Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Waa vidéo tey bi nag du vidéo bu gudd, du vidéo benn modification bu YouTube jël décision def ci biir YouTube la, muy modification bu am solo nag. Moo tax ñu bëri xam naa di gis message bi dañu ko laaj, moo tax ñu préféré def ci vidéo nii, comme ça ñi abonné chaîne bi mën ko gis, xam lan la. Mu concerné nag abonné masqué yi. Waaw, xam naa YouTube nag waroon nañ def sondage ba xam nit ñi d'accord nañ seen déet, parce que lu am solo la nëbb abonné, parce que léegi-léegi mu arrangé nit ki, parce que boo nëbbee sa abonné am na option yu bëri yoo xam da koy bloqué ci chaîne bi tamit. YouTube dañoo décidé nag dindi loolu. Voilà, def nag léegi kenn dootul mën a nëbb say abonné. Waaw, ci li nga xamante ni mi mel comme Facebook rek, sa nombre amis yi nga am sa page mënoo ko def privé comme noonu. Léegi YouTube loolu lañ décidé ñoom. Waaw, ñoom ñoo décidé woon def ku mu neex nga def say abonné di feeñ, ku mu neex nga nëbb ko. Léegi ñoo décidé dindi ko sans ñu tàggu nit ñi, comme ni ñu koy defee li sëpp rek. Bu ñuy jël seen décision majeure duñ tàggu kenn. Léegi-léegi nag bu ñuy jël décision yi ñàkk fay di def ay sondage di laaj nit ñi seen xalaat, day na waar. Léegi nag chaîne yi nga xam ne moom la concerné mooy chaîne yi nga xamante ne nag dañ doon nëbb abonné, parce que chaîne yi nga xam nëbbuñu abonné mën nañ bañ a gis message boobu. Boo xoolee chaîne bi muy Sama Xalaat TV bi, abonné dañ ko defoon privé, abonné masqué lañ ko defoon. Boo xoolee Galsen Tube bi defuma ko masqué, mais bii dama ko defoon masqué. Léegi moo tax jot na message bi. Boo demee dugg YouTube Studio, ñu dem YouTube Studio, mu ngi nii YouTube Studio. Voilà, YouTube Studio bu beekoo rek da ngay gis ci kaw YouTube affiché la message bi ci kaw, di la avertir ne la à compter du 29 juillet 2022, les chaînes ne pourront plus masquer leur nombre d'abonnés sur YouTube. Maanaam lii commencé le 29 bii di ñëw, chaînes yi dootuñu mën a def seen abonnés yi privé. Voilà, loolu YouTube da koy dindi léegi. Waaw, bu la neexee nga def privé, bu la neexee nga def public, loolu day dañ. Léegi kenn dootu mën nëbb say abonné. Waaw, YouTube nag luñ ci jublu waxuñu ko, mais daal jël nañ décision bi, affiché nañ ko à partir du 29, kenn mënatul mën a nëbb ay abonné. Kon nag ku nekk yaakaar naa te nga nëbboon say abonné, soxla ngay xaar bañ ko YouTube di ko dindi, mën nga xaar dindil sa bopp. Waaw, loolu la ñuy ñëw def nii. Voilà, ñu ñëw dem paramètre, comme ñun dañoo nëbboon abonné yi fii, YouTube nee na day dindi. Duñu xaar YouTube di ko dindil boppam, ñun ñoo koy dem dindil suñu bopp. Voilà, moo ngi nii, fii lañ koy dindee buy nombre d'abonnés. Waaw, boo ñëwee dugg chaîne, ñëw dugg paramètre avancé, ñi nga mi ngi nii nombre d'abonnés, afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne par défaut. Xam nga YouTube nii la koy def, da koy coché, abonnés yi di feeñ. Yow boo bëggul muy feeñ nag nga décoché ko nii. Ñun dañoo décoché woon bi, léegi nag dañ koy coché waat pour muy feeñaat. Après ñu def enregistré. Voilà, bu ko defee abonné privé yi léegi day daal di dañ ci li nga xam moom mooy suñu chaîne. Léegi lii mën nañ cliquer ignorer parce que concerné tuñu, parce que chaîne bi comme léegi abonné yi dañ koy def li nga xam ne mooy abonné public. Léegi ñu dem cliquer benn vidéo xool non si YouTube, si YouTube, si YouTube. Voilà, cliquer mu génn si YouTube. Waaw, voilà, bi ñu ko cliquer ci YouTube mu génn, gis nga léegi abonné yaa ngi feeñ. Voilà, te boo ko doon dugg ci seen daaw gis abonné yi. Léegi dindi nañ ko, abonné yaa ngi feeñ. Waaw, duñu xaar YouTube, seen yi ma defoon privé man du ma xaar YouTube di ko dindil boppam. Comme annoncé nañ le 29, waaw, dama koy dindil sama bopp, du ma xaar ñoom ñu koy dindi. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni moo nekkoon vidéo bu guddul, muy lu bees lu YouTube, changement bu am solo la nag, parce que am na ñu arrangé woon trop, am na ñoo xam ni bëgguñu woon seen abonné feeñ ndax raison yu baree bari, te loolu tam amoon na solo. Waaye YouTube décidé nañ dindi ko sans ñu laaj kenn sa avis, comme ni ñuy defee léeg-léeg décision yu majeures yi ñuy jël, comme ni ñu ko waxee sànq. Kon loolu moo nekkoon vidéo bi. Xam naa tam am na changement bu am solo tam bu am ci AdSense, dinañ ci def tam vidéo, parce que AdSense bi YouTube xam nga waxoon ne am na modification bu ñuy waaj a def, commencé nañ ko def. Am na compte AdSense yu mu commencé am, am compte yoo xam ne amugu si. Waaw, mais comme am na compte yu mu am yu ñu yor fii, dinañ ci def vidéo pour ñi ñi xam ko, muy séparer bi ñuy séparer AdSense bi en deux parties, partie YouTube bi ak partie li nga xam mooy site internet yi. Nga xam ne léegi dañ koy def deux parties yu bokkul. Nga xam ne ki yor site internet yor seen YouTube, li muy gagné site internet am dañ koy defal à part, li muy gagné si YouTube ñu defal ko ko à part. Bu fay jotee nag dañ la koy fayandoo moom, mais dañ koy séparer pour bu si nekk nga xam ko. Léegi nag am na ñoo xam bu ñu duggee automatiquement seen AdSense dañuy gis ni xaalis bi ñu fa amoon dootul feeñ, parce que xaalis boobu léegi ci partie YouTube ba lay feeñ. Il faut nga dem dugg ci partie YouTube pour mën ko gis. Loolu dinañ ci def vidéo incha Allah, faram fàcc ko pour nit ñi bañ ci am jafe-jafe incha Allah rabbi. Kon vidéo foofu lay yem, ñoon jox rendez-vous ci vidéo bii di ñëw incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.